Rahmatullah. Waaw, man la ba léegi Ibou Niane, magu Omar Mal. Kontaan naa ci ñi ma woo, ñi jege sama yaay, ñi xam maanaam histoire am ak Baaba Maal nu mu tëddee, xam lépp, woo ma ne ma li ma laaj c'est parfaitement légitime. Ñun laaj ñu El Hadj Baaba Maal lu Omar am wala lu mu amul, ñun duñu ay profiteur. Mais sama yaay mii ma jur man jox ko xaalis mu jënd kër, kooku war na ma mën a woo man ne ma sa kër yaay de nii la demee, wàllu Omar mi ngi nii wala mi ngi nii. Kilifa noonu lay doxee. Waaye ñu laaj la këyitu Omar ne la dañuy defar certificat d'hérédité pour mën a defar sama miraasu yaay normalement, convenablement, nga ne non non, doo ko joxe. Ba sama rakk bu jigéen a ngi nii dootul wax ak Baaba Maal, boo waxee ay turam sax maar day taale. Man li ma ci gën a metti mooy am dama bëri ay sens interdit léegi Ndakaaru, fu ma dem ñu ne ma góor jigéen nga, sa bàyyi góor jigéen la, sa ndey góor jigéen la. Dama sonn, dama xeex, porter plainte ba sonn. Léegi nekkatuma ci sécurité, dama dem ba nekkatuma sécurité. Mais ñaan Sénégal ñu dimbale ma ngir Yàlla, Macky Sall, ministre de la justice, na ma dimbale parce que je suis menacé de partout. Nee nañu góor jigéen laa, sama baay góor jigéen la, sama yaay li tax mu fase Baaba Maal góor jigéen la. Lu ne dama koy dégg te loolu dafa neexul, te beneen nit rek moo ko waral muy El Hadj Baaba Maal. Laajuma ko dara, lu sama këru yaay laa ko laaj. Dama jox sama këru yaay ci njëkk ak teraanga la ca Omar moom mu génne ko, la sa des mu jox ma ko. Bu ma nee mukk nag jox na ko xaalis ba wala jox na ko nangam sangam, parce que c'était pas ça qui était convenu. Omar mi ngi àjjana, man maa ngi fii, waaye moo ma ne woon du ci wax, man loolu dinaa ko régler. Ba maa gisul si ñi koy dal sax, otom tàkk na. Léegi nag yeneen nag koy xem yoo xam ne da ngeen koy nëbb. Man la ma ko xamal, bu ma ko waxee àddina mooy tukki. Lañ koy waxal, ku ñu nee sa bàyyi góor jigéen la di nga xeex, ku ñu nee sa bàyyi nangam sangam di nga xeex, même bu fekkee ne dëgg la yow doo ko musa nangu. Waaye sénégalais lu mu wax dëgg mi nga ca, waaye da ciy ëppal. Ndax man duñ ma wax tooñ ma, man xaw ma yëfu góor jigéen, kër famille maam Alaaji Malick la.